Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit ñuy bàyyi xel fii si Wassare TV, comme ni ñu koy defee rek saa su nekk. Tey dañu seet si ñi nga xamante ni ñooy nekk ñuy defar dàll yi fii si Medina pour ñu waxtaan li nga xamante ni mooy événement bi ak dàll yi aussi ñu waxtaan si. Tey ma ànd ak nag ak sama équipe bu dynamique bi, kàggu la àndal, ñu ñëw fii si Medina. Xaaral ma daal di xool gars yi ba xam li ñuy defar, ba xam na ni ñuy waajale Tabaski bi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay soxna si.
Noo tudd?
Fallou Touré laa tudd.
Fallou.
Fallou Touré.
Fallou, tey ñu ñëw fii si Medina fekk si leen fi, gis ngeen di dóor waar.
Waaw, ñu am ci mbégte ak kontaante lool nag ci teew bi ngeen fi teew, parce que ñun dañuy soxla lii, dañuy soxla kuy wane li ñuy defar, ñun dañuy bëgg loolu. Waaw, kontaan nañ ci trop trop.
Ne tey ay jàmbaar ngeen vraiment, gis nañ dàll yi ngeen xam ne yéen a ngi koy defar si Tabaski bi. Est-ce que dàll yi ñu ngi dox?
Waaw, sant Yàlla nag, sant Yàlla, xaw na dox nag, mais mënoon na gën a dox nag, ndax feebar bi fi jaar daanaka moo ñu xaw a sonal, mais instant bi nii moom tane na, wax dëgg Yàlla, mu ngi dox ndànk-ndànk. Su gënee dox nag ñu jël moom, su yokkoo ñu jël.
Léegi ñu bëggoon xam ndax dàll yi Sinwaa yi yàqaluñ leen dara wala?
Waaw, chinois yi moom ñoo ñu yàqal lépp, saag yeeg dàll yeeg lépp chinois yi ñoo ko yàq. Instant bi nii moom dañuy ñaan président bi rek mu profité rek arrêté dàll yi, saag yi, bàyyi ñun ñu liggéey. Ñun su defee loolu rek dimbale nañu, loolu rek la ñu soxla instant bi nii. Comme mbas mi am na, lépp arrêté na, nañu profité rek dimbale ñu, arrêté ñu dàll yi rek, ñun doomu réew mi liggéey, lépp lu ñu bëgg mën nañ ko liggéey fii bu soobee Yàlla. Dàll ak saag, lépp lu mën di doon, loolu rek mooy suñu problème. Chinois yi rek ñoo suñu problème, waaw.
Léegi seen dàll yi sur commande ngeen koy def wala?
Waaw, am na ñuy jaay, defar di jaay, am na ñoo xam ne dañuy defar par sur commande. Waaw, lépp am na, lu ci waay bëgg rek am na. Modèle boo bëgg aussi tamit dañ koy defar. Ku indi sa modèle ñu defaral la. Boo ñëwee, boo bëggee ñu créer la modèle, lépp mën na nekk, waaw.
Léegi da ngay ñëw ne la dàll bi laa bëgg, wala da ngay ñëw xool ba xam dàll bi nga bëgg nga jënd?
Waaw, léegi ak réseaux sociaux yi, WhatsApp bi léegi moom daanaka moo gën a yombal liggéey bi. Da ngay envoyé sa modèle wala ñu envoyé la modèle, nga toog fi nga toog def sa commande. Su la neexee sax doo déplacé wu, après ñu livré la ko. Su la neexee aussi boo dee jënd mën nga ñëw nga xool, nga jënd li nga bëgg nga dem. Ku nekk ak ni ngay liggéeyee rek.
Ak événement bi ñu dëgmal, Tabaski bi, xam ne li si des ay fan yu néew la, léegi clients yi ñu ngi ñëw wala dañuy ñëw rek waxaale dem?
Clients yi des fois am na ñoo xam ne dañuy wër wër wër, parce que prix yi ñuy fay des fois ak matériel yi fi am day wutee. Am ñoo xam ne bagage bu yomb lañ bëgg, am ñoo xam ne bu cher lañ bëgg. Ku nekk boo ñëwee mën nga jënd bu yomb bi la arrangé nga dem, mais ku bëgg bu baax dëgg-dëgg moom il faut nga def commande, wax li nga bëgg, ñu defaral la ko facilement. Mais bu dee da nga bëgg a jaay daal lu yomb rek, boo wëree mën nga am moom, mais li ci ëpp sur commande la ñuy liggéey. Ak WhatsApp bi nii moo gën a yombal li commande yi quoi. Da ngay toog fi nga toog rek def sa programme, ñu liggéeyal la, livrer la ko wala nga jël si ko.
Tey ku bëggoon ñëw jënd si fi ay dàll jaayaat, est-ce que dina fi fekk yi mu bëgg yëpp?
Waaw, modèle yi bëri na fi nag, mais am na yoo xam ne moom doo ko fekk, parce que modèle yi léegi jigéen ñi dañuy télécharger dàll yi, modèle yi yooyu moom il faut nga commandé ko. Mais am na nag yuy jaay ci marché bi yoo xam ne am na, mais ku nekk bëgg-bëgg yi ñoo wuute quoi. Ku nekk façon bi nga bëgg rek, soo ñëwee boo ko fekkul nga commandé ñu defaral la ko. Waaw, am na yuy jaay yu pare yu jaay, am na yoo xam ne commande rek nga ko mën a am, surtout yi ñuy télécharger léegi ci réseaux sociaux yi, yooyu moom il faut nga commandé ko soog ko am.
Ñu wax ci feebar bu ñu nekk nii muy coronavirus, léegi yan problème ngeen ciy jànkoonteel?
Non, métti woon na nag, métti woon na trop trop trop. Presque 3 mois yoo xam ne amul liggéey, dara demul, dara dikkul, sonaloon nañu trop trop. Mais fi mu toll nii tane na, sant Yàlla bu baax, parce que régions yi ñu ngi demlante, waa région ñi nekk ci régions yi ñu ngi ñëw di jënd, ñu nekk ci biir dëkk bi ñu ngi dox. Mais métti woon na trop nag. Bu ñu ci dimbalee, gën ñoo jàppale, may ñu doole daal, dina baax de, bari luyaas yaa ngi fi de.
Kon président dégg na leen, dina leen jàppale, may leen doole, ndax instant bi dóor waar rek ngeen di def. Ñëw naa si place bi, gis naa fi dàll yu rafet, macha Allah, gis naa fi aussi ngeen di defar ay sac.
Waaw, dañuy defar ay sac, ay dàll, saagu waxi, dàllu waxi, affaire art tamit dañ ciy yëngatu, dàll fermé, c'est sur marakis, lépp loo bëgg rek dañu koy defar incha Allah.
Mën naa taxaw tuuti xool dàll yi, xool saag yi ak dàll yi.
Waaw, ci mocassin lépp cuir la.
Macha Allah. Léegi dàll yi ku ko bëggoon, maanaam si ñaata nga war a indi pour am si dàll bi?
Bon, am na prix en gros, am na prix détail.
Léegi gis naa fi tamit saag yu rafet, macha Allah. Mën naa xool saag bi, daa mel ni wax la de.
Waaw, sac bi wax lañ ko defaree. Lii nii wax la, si kaw nii raffia la. Lii mooy tissu bu ñuy wax raffia. Am na ay couleurs yu bëri, yow yaay xool li nga koy boole rek, couleur bu ne ak lu mu àndal. Kii si réew mi lañ koy liggéeyee aussi, bant bi suñu menuisier yi waa réew mi ñoom ñoo koy defar. Moo tax ñun suñu lépp dañuy bëgg mu nekk consommé local. Lii yëpp amul dara lu ci nekk impôt, lépp fii lañ ko defaree. Waaw, am na bu la neexee mën na am dàllam, bu la neexee mën na am pochetam bu ndaw, bu la neexee mën na am jaarom ak lamam yëpp ensemble.
Lépp yéen a koy defar?
Lépp fii lañ koy defaree.
Léegi événement bi ñu nekk nii, yan dàll ñoo gën a dox, dàllu góor yi wala dàllu jigéen?
Bon, ñaar yëpp tane na. Waaw, parce que boo xoolee marché bi, lu bëri dafa arrêté woon jamonoy corona, bagage amul ci marché bi, mais temps bi moo xat. Mais instant bi, wax dëgg Yàlla, yu góor yi ñu ngi liggéey, yu jigéen ñi ngi liggéey, parce que bagage dafa manqué woon complètement, mais temps bi moo xat te matériel bi moom mooy loolu, li fi nekk bëriwul noonu.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di leen sant, di leen gërëm rek, parce que nii ngeen def nii ñun dañ koy bëgg, ndax ñun ñoo waroon jóg di leen wëri, far ngeen fekk suñu yombalal ñu liggéey bi. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen ñaanal ci kaw ci kanam rek, bu mu nekk ay télé télé.
Ba tey ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi fii si biir Medina, ba tey ñu ngi si ñi nga xamante ni ñooy jaay dàll yi. Góorgóorlu mooy tax a dégg waa góor de. Gis naa fi ay dàll yu rafet lu ñuy jaay. Xaaral ma jëlaat kenn ci suñuy si samay góor. Sëñ bi, na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Ah, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Adi Wade.
Adi, yaa ngi ree rek, xanaa da nga kontaan?
Dama kontaan, yéen ku jàkkaarloo yéen moom fa mu reetaan quoi.
Adi, ñu ñëw fekk la fii si place bi, gis la ngay daaj ay dàll. Xam nga di defar. Yan ngay defar nii, dàllu góor wala dàllu jigéen?
Pour le moment nii moom ay dàll jigéen laay defar nii quoi. Pour ay genre talon la, mais di mooy semelle bu nekk si biir talon bi. Waaw, dañuy defar ay dàll góor aussi ak dàll yi jigéen. Waaw, li mooy genre semelle bi nekk si biir talon bi, mooy téye talon bi ba nga xamante ni du bouger, affaire yooyu noonu. Waaw, comme genre talon yi nii quoi. Waaw, moom pour jigéen la quoi, mais aussi dañuy defar yu góor aussi.
Sama genre yi nga xamante ne nii ñun moom bu ñu solee talon, bu ñu doxee, xam nga day teggeeku. Yéen da ngeen koy gérer ba talon bi dëgër dëgër?
Voilà, fii moom bu nekkee bu ak talon lu mu gudd gudd moom, bu ñu la ko defaralee moom, macha Allah, moom di nga am, di nga nekk en, di nga équilibre quoi si talon bi. Waaw, c'est que parfois tamit am na ay talon yoo xam ne day bouger wala genre, mais yooyu noonu ça dépend si liggéey bi rek, parce que lii mooy téye dàll bi, talon bi, lii mooy téye talon bi. Affaire bii nii ngay gis nii dafa am benn kii bu nekk si biir, mooy téye talon bi bu baax a baax.
Ah, kon lii su ma ko gisee ñett la.
Waaw, lii boo ko defaree ba mu normal, mooy waral tànk bi du bouger wala talon bi di dox di kii wala genre affaire yooyu noonu quoi. Waaw, yooyu moom macha Allah moom Yàlla dimbale nañu ci quoi, dañ la koy defaree ba mu normal.
Léegi tamit gis naa fi ay dàllu góor de, daa mel ni.
Waaw, aussi tamit dañuy defar ay dàllu góor yu nice. Waaw, gis nga ay motifs yu tegu ci temps bi, mu nekk à la mode. Waaw, nga xam ne moom lay xale yu góor yi di wër, xam nga ay ñoom xale waali yeeg xale faay waali yeeg yëpp ñu ngi koy wër. Talon yi macha Allah, babouche yu nice la. Waaw, dafa nekk à la mode te kii 100% la aussi. Waaw, moom macha Allah quoi. Aussi tamit ay nu-pieds genre yooyu noonu quoi. Waaw, ba si ay carax góor ak xam nga macha Allah, façon daal bu nekk daal suñu borom dañuy dimbale, façon daal bu nekk dañ koy liggéey daal, macha Allah.
Ku ñëw daal ne leen defaral ma dàll bi, di ngeen ko defaral ba nu mu ko bëggee.
Voilà, ku ñëw dañu defaral ma daal, dinañ la defaral ba mu teree bien ba noo ko bëggee quoi. Waaw, muy góor muy jigéen aussi. Waaw, mag ak ndaw, xale yëpp, macha Allah daal.
Lan ngay wax waa Wasaare TV?
Waaw, waa Wasaare TV moom ci kaw ci kanam rek, di leen ñaanal Yàlla ngeen am ay télé télé, macha Allah. Kontaan nañ si yéen vraiment, xam nga ñëw ngeen, xam nga ñu accueillir leen ci jàmm ngeen, xam nga ñu waroon leen fay sax vraiment, xam nga ngeen def lu nice quoi, ñëw defar ñu interview bi. Di leen ñaanal Yàlla ngeen nekk ay télé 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 quoi, vraiment.
Comme niñ leen ko waxee rek, ñu ngi fii ba tey si biir Medina. Nee naa leen ay jàmbaar la ñu fekk si Medina. Tey nag dañoo ñëw si place yi nga xamante ne ni ay dàllu góor kese la ñuy defar, ay dàllu góor la ñuy defar. Gis nañ fi ay dàll yu rafet, gis nañ fi ay dàllu mag, gis nañ fi ay dàllu xele. Kon balaa ñoo xuus si waxtaan bi rek, dañ koy bàyyi moom tamit suñu góor gi mu daal di présenté wu, ñu mën a dugg si waxtaan bi. Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla bu baax, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu yow tamit, di la fay, waaw.
Noo tudd?
Man Maam Góor laa tudd, waaw.
Maam Góor, tey ñu ñëw fekk la fi, fekk si la fii si Medina, gis ngay defar ay dàll.
Waaw, daal laay defar, mooy sama métier. Waaw, ma nekk ci nag, xëy na yàggul, yàgg na, yàggul noonu, waaye ci laa nekk daal di ci liggéey, di ci daan sama doole moom, waaw.
Yàgg nga si métier defaru daal?
Non, pas tellement nag, yàgguma ci noonu de, xam naa ay environ ay côté 2003 yooyu daal. Waaw, depuis 2003 ba léegi daal maa ngi ci.
Ñu ñëw gis si place bi ay dàllu jigéen amu fi, lu ay dàllu góor kese ngeen di defar.
Waaw, ñun moom ay dàllu góor rek la ñuy defar, dàllu góor la ñuy defar ak ay marakis, caraxu xale, carax yu mag, yooyu daal la ñuy defar ak ay crochet. Waaw, yooyu la ñuy liggéey quoi.
Instant bi ak événement bi ñu jógmal nii, dàll yi ñu ngi dox wala?
Non, daana gën a dox moom, franchement suñu waxantee dëgg rek, daana gën a dox. Xam naa li ko waral nag moom ñëpp xam nañ ko moom, mooy li xew ci dëkk bi, muy coronavirus bi xew, daanaka moo affecté suñu liggéey yëpp. Waaw, comme ni mu laale secteur yëpp noonu la ñu laale.
Ndax ñun boo xoolee ñun suñu dàll yi, presque ñi koy jënd ñëpp, ñu ëpp ci sous région bi lañ ñuy jógee, ay Mali, Guinée, Côte d'Ivoire, non pas Côte d'Ivoire sax, mais Mali, Guinée, ay Gambie ñooy ñëw di ko jënd. Te buñ tëjee frontière bi, xam nga ñun duñ mën a ñëw. Léegi loolu la rek moo tax affaire yi ak état d'urgence bi amaan, nga xam ne raison yi ñëwuñu woon, loolu tamit da ciy laal bu baax a baax a baax, moo tax doxul daal moom. Franchement, suñu waxantee dëgg rek, doxul moom, waaw.
Doxul te ñu gis ne place bi da doon fees dell ak ay daal. Tey bi ñu gisee, yaakaar nañ ne place bi xaw na yarax.
Waaw, mooy expliquer li ma la wax rek, maanaam ñàkk gum ñàkk a dox moo tax place bi amul daal, parce que liggéeyul quoi. Suñu liggéeyoon, boo ñëwee da ngay fekk daal yi bari. Waaw, xam nga affaire yi moom daf ñoo laal ba nga xamante ni moom moo gis nga place bi amul ay dàll, commande yi ñëwul, waaye ñi ngi sant Yàlla rek, comme fekke nañ ko ba di ko nettali rek, waaw, doy na sëkk, waaw.
Ah, daal yi dafa am sur commande.
Waaw, des fois dañuy am ay commande, dañuy am ay commande. Des fois tamit ñu liggéey exposé teg, bu nit ñëwee gis mu neex ko, jënd ko, waaw.
Léegi gis nañ fi ay dàll xele, gis nañ fi ay dàll mag. Dàll yi mbaa seerul noonu?
Non, dàll yi moom taxu koo seer noonu, waaw. Dañuy defar ay dàll xale, dañuy defar ay dàllu mag, comme ni ma la waxee, ak ay crochet, mais taxu koo cher noonu quoi. Waaw, ça dépend ci bi nga bëgg rek, boo ñëwee moom ak prix am quoi.
Léegi ak événement bi ñu dëgmal mi, feebar bi xam nga ne génnagul si réew mi, yan jafe-jafe ngeen di jànkoonteel?
Waaw, jafe-jafe yi moom bari na, mooy comme li ma la wax rek, xam nga ñun matériel yi ñuy liggéey yu ci ëpp Italie lay jógee ak Chine. Léegi kon frontières yi tëj nañ ko déjà, matériel dootul wàccati, te gars yi dañuy profité yokk bagage yi. Léegi yow te ñi nga doon liggéeyal daal yi, ñoom duñ comprendre loolu. Ñoom prix yi ñu doon jëndee rek la ñuy bëgg di jëndee, te tout le temps yow boo ñëwee dem ci boutique bi nga fekk matériel bi nga jëndan tey amul, mu muy xam nga rek jikko sénégalais, lu manqué rek ñu yokk ko. Léegi suñ ko yokkee nag, yow après yow tamit boo ñëwee jënd, da ngay xam nga da ngay dolli, da ngay yokk, te soo ñëwee fii prix bi yow doo ko mën a yokk. Li nga xës di jaayee rek, client yi leen loon taam moom la ñuy jënde. Loolu ci bokk na ci jafe-jafe yi gën a mag ci ñun moom, li ñu sonal franchement mooy matériel bu cher, en plus daal yi amul prix bu baax.
Léegi daal yi ku ci jënd dañ la koy livrer wala?
Waaw, ça dépend rek. Bu fekkente ni amuñu exact koo xam ne dañ koy jox mu ni libéré, amuñu ko. Mais yow bu fekkee da nga ñëw fekk dugg si mbaar bi, gis dàll bi nga bëgg, nga commandé ko, dañ lay jox heure, jour, ne la jour tel boo ñëwee di nga fekk mu pare. Jour boobu boo ñëwee yow nga ñëw jël say dàll. Soit bu fekkente ni tamit nag comme réew mi Sénégal léegi am na ay cag-cag, soo ñu envoyé cag-cag jox ko adresse bu wóor, bu ñëwee ñu jox ko ko mu yóbbu la sa bagage, waaw.
Lan ngay wax waa Wassare TV ñu leen ñëwoon seet si leen?
Di leen jaajëfal rek, di wax ni lii moom am na solo trop, ndax képp koo xam ne dafa ñëw fekk la ngay liggéey ca la ngay liggéey mu teg ca loxo rek, kooku jar naa jaajëfal. Ñuy ñaan rek Yàlla defal leen jàmm ba seen site bi nekk télévision bu ngand bu ñëpp di suivre ci àdduna bi yëpp, waaw, big up.
Merci beaucoup Kàggu. Yaakaar naa ne ñun ñëpp dégg nañ li mu wax, te aussi gis nañ dàll yi. Dàll yi rafet na, macha Allah. Am nañ ay dàll xele, am nañ ay dàll mag. Gis ngeen fi ma dugg nii nag, moom mu fi dugale, damaa yéeg wàcc daal di fiy dugg. Xam nga man moom fu ne laay dugg, ruq la de, ruq bu kii la. Aja, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.